Sénégal, saa bu ngeen déggee ñu nommé nit ci nguur gii fi nekk ak trajectoire bii mu jël, ngeen dégg kulunaa yépp ne nomination boobu erreur la. Kulunaa yi laa wax de, xam leen ne nomination bu baax la. Ngagne Demba Touré mii, bi ñu koy nommé SOMISEN, ñëpp ci kulunaa yi dañoo waxoon ne mënuñoo jël société bu prestigieuse comme SOMISEN di ko jox un stagiaire comme Ngagne Demba Touré ak société boobu li mu représenté. Ñu commencé génneel ñu turu ka nga xam ne moom la fa remplacé, un expert international reconnu partout en Afrique. Xam nga, tubaab dane le temps est le meilleur juge. Gis nga, yàgg bawul dara te yàgg.
Sénégalais yi dañoo am obligation xam li xew ci seen réew ak li am ci seen réew. Babacar Cissé, salaamaaleykum. Dafay jaadu lool ñu wax leen li am ci réew mi wala li xew ci réew mi. Mention spéciale à monsieur le ministre Birame.
Rek moo mën a àtte. Léegi nag Yàlla def na, résultat yaa ngi nii. Ñoom li ñu liggéey ci SOMISEN, li ñu récolté ci dividende de 2021 à 2024, mu ngi tollu ci 18 milliards 326 millions, c'est-à-dire 18 milliards ak 300 millions ak 26 millions. Loolu lañ récolté ci dividende diggante 2021 ak 2024, muy 4 at. Mën nañ ne 3 at, waaye 4 at mën nañ wax 4 at tamit. Léegi Ngagne Demba Touré moom mi nga xam ne bi mu ñëwee ak léegi, mën nañ ne daanaka ci l'espace su un an la tollu, récolté na ci 41 milliards 400 millions, muy 41 ci ay milliards ak 400 millions ya nga xam ne moom récolté na ko. Buñ ko jëlee en pourcentage, Ngagne Demba Touré dafa multiplier taux de kii bi, collecte bi en une année par 126 %. 100 boo jël, teg na ci 126. Loolu nag muy résultat bu rëy. Ñun ñëpp ñu war koo sargal, parce que bu ñëpp defoon ni moom, directeur yëpp def ni moom depuis les indépendances ba léegi, Sénégal dina passé fii mu nekk. Kon nag ñun dañ ko war a daloo njukkal. Comme ñun, bu nit defee lu jubul, ñu ne lii jubul, waru ko defee nii. Bu nit defee lu baax tamit, dañoo war a am ngor bu toll ni taxaw ne ko lii mu def de baax na, ñu ngi ko ciy gërëm, won ko àdduna, àdduna yëpp xam lii la def. Ngagne Demba Touré, ñu ngi lay gërëm, dañ lay sargal tey sa bés, bés bi sa bésa.
Salaamaaleykum patriotes yi, nuyu naa tout le monde, jox leen seen wàccuwaay, di féliciter gouvernement du Sénégal, rawatina Ngagne Demba Touré, directeur Ngagne Demba Touré. Liggéey bi am na solo. Waaw, hausse record de 126 %, hausse record de 126 %, parce que SOMISEN, maanaam sunu gànjar gi, sunu ressources minières yi, wolof di ko wax gànjar, gànjar gi nga xam ne moo am ci réew mi, sunu ndell, sunu mine yeeg yooyu, 2021 ba 2024, 18 milliards la ci Sénégal gagné. 2021 ba 2024. Léegi 2024 ba 2025, gouvernement bu bees bii fi nekk renégocier na ko ban gagné ci 41 milliards. Mais xool leen différence boobu: 2021 ba 2024, 18 milliards. 2000 ñii ñëw, gouvernement bii, un an et quelque, un an et quelque ma dugul sax 2 ans, 2024 ba 2025, ñu gagné 41 milliards, lépp ci ay renégociation. Te am na ay intellectuels yu fi nekkoon naan waaw, contrat yi kenn mënu ko renégocier, buñ ko renégocier li muy coûter Sénégal day metti. Mooy intellectuel malo.
La Diop, ministre de l'énergie, ci liggéey bu am solo bii muy liggéey, jël ku mel ni Ngagne Demba Touré teg ko ci bopp SOMISEN, muy liggéey liggéey bu am solo. Ñun Sénégalais yëpp ñu war a xam ne en 2021 ba 2024, SOMISEN, direction boobu noonu ña ko jiite woon, li ñu liggéey nga xam ne moo dugg ci gafaka ak Sénégal mu ngi toll ci 18 milliards de francs CFA. Muy gàcce loolu. Ngagne Demba, malgré ab xale su ndaw la, 92 la judd, kon xam nga ne ko fettagul ci nen. Bi mu ñëwee léegi, ci moins ci lu manqué benn at, dugal na ci Gafaka Sénégal lu toll ci 41 milliards virgule 425 milliards de francs CFA. Mais loolu la ñuy soxla ab leader. Malgré ay ndaw la jiite de, muy JPS, waaye mu ngi bay waaram pour Sénégal naat, mu ngi bay waaram ngir Sénégal baax. Lii Ngagne Demba Touré def, bu fekkoon ay maamam wala ay maam maamaatam biñ fi nekkee Sénégal ñu doon contribuer Sénégal lu tuuti ci effort bi Ngagne Demba def ngir Sénégal baax, konoon Sénégal dépassé na fii. Kon tey Ngagne Demba day jaar ñu saaga la ne la: "Ngagne Demba, yaa man sa baay de." Ngagne Demba, li sa baay échec, yow réussir nga ko. Te noonu mën nañ ko waxee comme président de la République, mën nañ ko wax premier ministre, mën nañ ko wax bépp ministre bu nekk fii ci Sénégal, ne leen li ngeen réussir, ancien régime yi fi jógee réussiruñ genn wàll gi. C'est parce que ñoom dara ñorul lu woon seen bopp, seen poste yi ak seen poste yi. Tout récemment, suma dernière vidéo, maa ngi leen di wax benn nit ku nga xamante ne jaay na këram ba pare di ci encaisse chaque fin du mois 30 millions de francs CFA wala 50 wala 60 millions. Est-ce que loolu ànd na ak bëgg sa réew? Mais alhamdulilah, yéen bi ngeen ne woote don de soi pour la patrie. Mais nag kenn du Ousmane Sonko moo ñëw gëmloo nit ñi ne dañoo war a favoriser ndaw ñi ngir ndaw ñi mën a doxal. Kon lii liñ ciy wane mooy yéen ñi nga xam ne yéen a yor li nga xam ne yéen a war a mën a financer xale yi, def leen le maximum possible ngeen dimbale ndaw ñi nga xamante ni dañoo xeex ngir Sénégal baax. Ngeen dimbale leen ngir ñu am ci lu ñu jàpp, ngeen dimbale leen, doole leen ci ay financement ngir ñu mën a dem liggéeyi, parce que ndaw ñi jàng nañ, ah, jàng nañ, am nañ xam-xam, mais amul moyen yu ko mën a exploiter. Kon yéen fexe leen ngeen jóg jàppale Ngagne Demba mi ci ak ndawam yi mu àndal ngir ñu gën a liggéey Sénégal ba Sénégal gën a mucc ayib. Ñun Sénégalais yi kat, loolu la ñuy wër, ndax Ngagne Demba mii kat gàccelul ay baayam de. Te nii ma ko waxee ñi Ngagne Demba, noonu nga ko mën a waxee ci bépp direction bu nekk fii ci seen suñu réew mi. Directeur général yëpp ñi nga xamante ni woote nañ don de soi pour la patrie, lii ñu mentionné tey ci Ngagne Demba Touré, jàppal na mën nañ ko wax ci bépp direction ci liggéey bu am solo bi ñuy liggéey ngir Sénégal naat. Kon bu leen déglu ñu leen di divertir, bu leen déglu kuluna yi. Ñoom seen sañ buñ sañoon tey Sénégal tremblement de terre am ci, wala Sénégal ab bombe wante fi, wala ñun ñuy reyante suñu biir. Mais alhamdulilah bi ko le président de la République comme teelee comprendre, xam ne réew mi mënul baax mukk te nekkul loxoy Sénégalais yi ñoo ciy jiitu. Président de la République, chaque jour muy xiirtal Sénégalais yi pour ñu liggéey ngir Sénégal baax. Alhamdulilah. Babacar Cissé, jub, jubal, jubbanti, lu ñëpp bokk ñëpp jot ci. Kulu naa yi ay tappalekat ngeen.
Damay ñëw léegi ci liggéey bu am solo bi nga xam te ni Ngagne Demba Touré liggéey na ko, mais balaa boobu, lii la Tribune bind tey ci journalam, mu ni: "Probable hausse du prix du riz." Fenn kese dara am du dëgg. Instant bi ñuy wax, prix ceeb bi dafa wàññeeku te day gën a wàññeeku. Mesures yi état bi jël ci affaire douane bi, loolu état bi dina ko lijjantil boppam mook ñi nga xam te ni ñooy indi ceeb. Du wàññi dara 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 ci li nga xam te ni moo jëm ci prix ceeb bi. Ñoom loolu mooy seen yéene pour buñ sañoon ceeb yokk, buñ sañoon diwlin yokk, mais malheureusement pour ñoom, instant bi ceeb dafa gën a wàññeeku, non parfumé bi, diwlin dafa wàññeeku présentement nii ci ñu jëm ci màggal gi. Soble am bu doy, pomme de terre am bu doy, lépp loo xam te ni ci ceeb nag ci gën a wàññeeku la jëm na. Sénégal ci autosuffisance la jëm. Donc seen wax yi téye leen ko. Lii ngeen bind nii dara du ci dëgg. Comme d'habitude, ah, Tribune kàcc, manipulation, mais du jàll. Dañuy féliciter suñu jeune DG yi, suñu DG, xale yu ndaw yi nga xam te ne bi ñu leen faloon coow li bari na trop, mais ñu leen xamal ne ñii dañoo wuteeg politiciens yi. Politiciens yi bëree bëri nekk Sénégal yi ñu xam politique mooy seen liggéey, amuñu xëy, amuñu gont. Suñu jeune DG yi nii, kuñ ci wàcce woon sa place tey, boo xëyee tey da nga dem liggéey, am nga sa liggéeyu bopp. Di féliciter moom mi Ngagne Demba, maa ngi ciy ñëw léegi, Khadim Bamba, DG bi nga xam te ne moo jiite SICAP, ah, Jean Michel ak ñeneen ñi mel ni ñoom, ñoom ñëpp xale yu ndaw di liggéey di wane résultat kenn par kenn. Koo ci laal domaine am rek, mi ngi def résultat yu am solo. Ki nga xamante ni moo jiite APIX, ñoom ñëpp ñi ngi def résultat yu am solo ci domaine leen jox. Ngagne Demba jiite SOMISEN, instant bii nii recette yi nga xam te ni SOMISEN dajale na ko ci entreprise yi nga xam te ni ñooy jël suñu meññeef yi, muy ay ICS ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp nga xam te ne Sénégal dafa am lu mu waroon di am ci ñoom, muy 10 % yu Sénégal doon am ci entreprise yi. Sénégal 10 % boobu sa daaw ci jot. Sénégal waroon a bokk ci conseil d'administration entreprise yooyu noonu. Conseil d'administration Sénégal daawul am ku ko ci teewal.
Ngagne Demba bi ñu ko fale, loolu la njëkk a xeex ba conseil d'administration entreprise yooyu yëpp Sénégal am ko fa teewal. Li nga xam te nag ñoom moom la ñu warloog Sénégal muy 10 % boobu ñu koy fay, te buñ ko toppee ci yoon kese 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 kese, li ñu war a fay Sénégal ëpp na 35 %. Ñoom ñëpp buñ ko dajale, buñ ko tegee ci yoon, te foofu lañ jëm ak ñoom. Ndax boo nekkee ci dëkk di am ay bénéfice 11 milliards par at, ay bénéfice 15 milliards par at, nga war a mën a fay impôt 10 % yooyu nga war ko fay. Ci loolu li nga xam te jël nañ ko ci entreprise yooyu, ñoom ñu fay ko romb.
Net yi waaw, ñu doon wax naan waaw, buñ ko renégocier day metti. En tout cas ñoo ngi féliciter gouvernement bi, di féliciter Mbappé Ngagne Demba Touré, parce que SOMISEN ñu bari xamuñu ko woon. Ñu bari SOMISEN ci Ngagne Demba Touré la siiwee. Mbappé, ñoo ngi lay féliciter, di féliciter sa encadrement, di féliciter gouvernement bi. Ca kaw ca kanam rek. Souveraineté moom, boo ci nekkee da nga koy gëm. Bala ngaa laax jaay laax lekk, balaa kenn yóbbu say ressources, nga jël ci li nga ciy jël ba pare. Waaw, voilà.
Na doublé na li nga xam te ne moom lañ daan am jamono Macky Sall. Jamono Macky Sall daaw ñu fay dara, bi ci gën a bari ay 18 milliards, ay 20 et quelques milliards. Tey jii amagum nañu 40 et quelques milliards ci ñoom fay nañ ko. Tey am na ñaari entreprise yoo xamante ni fayaguñu. Muy un exploit, te ki ko def xale bu ndaw la, muy Ngagne Demba, fulla ak fayda. Entreprise yaa ngi fay 10 % yi, te lépp loo xam ne war nañ ko état bu Sénégal dinañ ko def. Te bu ñëpp fayee dina romb 41 milliards yi nga xam te ni compté nañ ko. Muy lu ama am solo. Ngagne Demba Touré liggéey ko. Boo calculé at ba at, 2020 ba 2021, 2022, li ñu doon fay par rapport ak li ñu fay ren ci liggéey Ngagne Demba Touré ak fulla ak fayda, léegi Sénégal di siège conseil d'administration bi, da ngay xam ne te xale bu ndaw moo ko def. Nga jóge fa gis li nga xam te ne Jean Michel dem na fa def na ko ci renégociation contrat. Nga gis li nga xam ne Khadim Bamba mi ngi koy def ci lu jëm ci maanaam immigration circulaire, nga xam te chaque mois léegi presque di nga gis benn nombre xale ñoo xam ne ñi ngi dem. Te loolu liggéey bu set moo ko war. Espagnol yi gis ni ñi fi nekk ni wuute nag ñu fi nekkoon bu njëkk. Quota bi ñu daan am dafa romb léegi, parce que gars yi ñu ngi koy teg ci yoon, dem bi tegu ci yoon, amul benn tappale boo xam te ne am na ko ci. Loolu moo waral sax da nga gis ni ak Sénégal liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéey ci immigration tax na léegi maanaam ñii dem chaque fin du mois léegi nga gis léegi ñuy yokk ay quotas yu bees, xale yi di fa dem di liggéey, di am xaalis, di ko yónnee Sénégal, boole ci di fa jëlee xam-xam. DG SICAP di lay liggéey liggéey bu rëy, ànd ceeg DG bu APIX, liggéey bu am solo ñu nekk di ko. Lii la Sénégal manqué woon, ay xale yu jub ba pare nangoo liggéey. Ci loolu ñu leen di jox rendez-vous yéen ñëpp tey. Ki nga xamante ni mooy Ngagne Demba Touré mi ngi RTS tey. Préparé leen ngeen dem seenaan seetaani ko pour mu expliquer leen dëgg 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 liggéey bu am solo bi nga xamante ni SOMISEN def. Fadilou Keita mi ngi 2STV. Ginnaaw bi nga xamante ni sama xarit Khadim Bamba démb toj na RTS, tey ji Fadilou Keita mi ngi 2STV, ngeen xaar ko fa, dina leeral leneen lu ama am solo. Docteur Cheikh Tidiane Dièye, liggéey bi mu def ci assainissement ñëpp teg seen bët, moom aussi mi ngi fan, mi ngi Walfadjri, na ngeen ko xaar. Ku def dara rek wax ko mu leer. Bu ñu defuloon dara tey duñ dem ci plateau yi wax, mais liggéey bi ñu liggéey moo tax ñoom rek ñoo war a wax fi mu toll nii. Docteur Babo Amadou Ba nga xam te ni moom la ñu woowoon ni Mbappé waa kii bi ni ñu ko saxam, Mbappé waa APR bi, ñu moom mii lañ ko bëgg a booleel débat, mu bañ daw lànk na peut-être suñu débattre ak moom. Donc mi noonu mooy DG 3FPT. 3FPT def ay formation yu bëree bëri jeunes yi nga xam ne dañu am ay diplôme wala ñi nga xam ne dañu bëgg a formé wu, nañ seetaan débat bi bu baax. Li nga xam te ni dina ko fox ci affaire finance, moom mii moom lañ wax ni ko ni sa waay na ñëw débattre ak moom, sa waay daw. Dame Mbodj sur YouTube mi ngi jàkkaarloog Fatou Abdou encore tey jii la, na ngeen ko suivre bien que yenn yi nag 20 heures la, yeneen di 21 heures, mais tànn sa bu la neex la. Ousmane Diagne mi ngi Seneweb incha Allah à 20 heures. Ousmane Diagne mi ngi Seneweb, bu leen ko tardé, dem leen suivre ko. Ñoom ñi rek ñoo war a wax ndax ñoo nekk di liggéey, nekk ay jeunes xale yu ndaw, bëri xam-xam, jub. Waaw, tey jii Ousmane Diagne mi ngi Seneweb à bii nag mooy daj dëpp gi, mooy DG bu SOGEPA. SOGEPA xam ngeen ko, moom moo yor, ñoom ñoo yor affaire patrimoine bâti de l'État, mooy kër yi état bi moom. Problème bi nga xamante ni moom la président wax keroog muy HTCT, nga xamante ni fi ñu leen logé woon nekk te état bi moo ko moom, état bi continué di fay loyer bi, moom mii moo feeñal lépp, topp affaire yi bi ñu ko falee ba lépp leer. Donc ngeen jàpp ko, mi ngi ci émission Maïmouna Ndour Faye ki nga xamante ni moo jiite SOGEPA.